Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi. Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julli ak li koy yàq. Ndax nit ki bu xasee kàbbaar di ab jullit, fasante na ak boromam kóllëre, dafa war a góorgóorlu ba matal kóllëre googa, ba lépp luy gàkkal julleem ga, wala lu koy yàq, wala lu koy gàllankoor, war nay fexe ba moytu loola. La yàq julli nag, ba ca jiitu mooy wax. Di julli di wax fekk yaa ko tey, wax joo xam ne juhut juy xéwénal julli ga, su boobaa julli gi yàqu na. Soo ko teyut nag, ci mazhabu Malik, mën nañ koo sujjootalee lu ñuy tuddee qabla salaam, baada salaam. Kon comme ndax da ngay yokku, su boobaa da ngay sujjoot baada salaam ndax da ngay yokku. Soo ko tayee nag moom julli ga yàqu na. Lu dul mu nekk wax juy xéwénal julli. Wax juy xéwénal julli mooy la daloon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Dafa jiite ay saabaam julleeg tusubaar, ñii ne tàkkusaan. Kii solo hadis bi moo sikk ñaari waxtu yi ban la ci, waaye dañ ne li gën a wér julli ga daal julleeg tàkkusaan la. Moo xam ñaari rakkaa rek sëlmal. Benn saxaabi yu bu ñuy dàkkantalee Zul Yadayni, loxo ya dafa guddoon, moo tax ñu tuddee ñu koy wax loola. Mu ne: "Waaw, yow yonantu bi, dañoo wàññi julleem wala yow ci sa bopp yaa jamaj fàtte?" Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Wàññiwuñ julli, jamajuma. Kullu zalika lam yakun." Mu ne ko: "Ah kay, ba'du zalika kay kaana, lenn ci loola kay xam na." Waaye fekk na nag jamaj amut, wàññi amut, dafa doon jàngale rek, mu bokk ci juróomi jamaj yonent bi mos a jamaj ci dundam. Mu gastu ba mu gastu nag ne: "Waaw, Zul Yadayni mii li mu wax ndax dëgg la?" Ñu ne ko: "Ah kay, des na ñaari rakkaa, te ñaari rakkaa nga sëlmalee." Mu jug kàbbaar indi li des. Moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba julli ga jeexee mu sujjoot baada salaam ndax yokku na. Kon gis nga wax jooja mu wax ak wax ja ko Zul Yadayni wax, lépp wax ju yewenal julli la. Ñu ne nag loola bu bëree sax day yàqu, bëgguñu wax ja paase juróomi baat, juróomi baat jëm suuf. Waaye bu ëppee juróomi baat jëm kaw day yàqu. Mooy rek imaam bu sëlmalee sañ naa wax mat naam, ñu ne ko des na benn. Xam nga loolu lépp ñetti baat rek la. Waaye bu limaan ja fasaahut, ña koy tontu fasaahuñ, Mën nañoo wax lu ëpp 10 baat. Dama leen di laaj ndax suñ julli gii mën naa matut, yow rek wax nga juróomi baat. Nga dajee ku fasaa di mu ne imaam, suñ julleeg tay gii moom kay, aha kay, fa mel ni de des na nangam, julli ga yàqu na. Di ngeen dafa kay wax fasaawut, kay laaj fasaawut, kay tontu fasaawut. Kon wax ju yewenal julli bëgguñ mu paase juróomi baat jëm suuf. Kon nag julli ku xas ba dugg ca war ngaa wàccoog wax, ndax kuy wax bay wax ak sa borom nag dëgg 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 nag doyeti na ngay xamati looy waxati. Julli nag ci njëlbeenu lislaam daga noon na ngay julli di waxtaan. Saxaaba yi dañ daan julli di waxtaan te yàqutoon dara ci seen julli ya. Mujj gi nag bi Yàlla wàccee wa quumu lillahi qaanitiin, ci lañ leen digal, tere leen ne leen bàyyi leen wax, kuy julleeti bul waxati. Moo tax Buxaari yoog Muslim yëpp solo nañ hadis, jëlee ko ci hadisu Sayd ibnu Arqam, mu ne kunna natakallamu fi salaati yukallimu rajulu minna saahibahu wa huwa ila janbihi fi salaati hatta nazalat wa qumu lillahi qaanitina fa amarana bissukuuti wa nuhina anil kalaami. Mu ne kon dañ daan julli di wax, kenn ki ñun dafa daan wax ak àndandooram ba kim dend ak, waaye keroog nag wa qumu lillahi qaanitina ba mu wàccee ci la nag xaraamal lañ ñu tere ñiy julli di waxati. Ibnu Mas'ud dafa ne man maa ñëw nuyu yonantu bi fekk mi ngi ci julli, mu delloo ma nuyoo. Loolu booba demaguñ Éthiopie gàddaay yi, waaye nag ba ñu bàyyee ko Éthiopie ca Najaasiyu, ma ñëw fekk ko Madina, ma nuyu ko. Ba ma ko nuyoo moom delloo hut ma nuyoo, mu ne ma inna fi salaati la shughlan. Buxaari yu moo ndi hadis bi, Muslim. Moo tax Ibnu Mas'ud ne kunna nusallimu ala nabii wa huwa fi salaati fa yaruddu alayna, falamma raja'na min indi najashi sallamna alayhi falam yarudda alayna, fa qulna ya rasulallahi kunna nusallimu alayka fi salaati fa taruddu alayna, fa qaala inna fi salaati la shughlan. Buxaari yu, Muslim. Moo tax imaamu Saafi yu ne ku wax ci julli fekk da nga koo fàtte, sa julli gi yàquwut. Moom nag ci la xiyaas ne ku lekk ci julli mbaa nga naan te fekk tayoo ko timit nag mi ngi mel loolu ci weeru koor. Moom noonu la ko gisee. Xam nga weeru koor boo juuboo lekk mbaa nga juubu naan, koor ga yàquwut, continuel. Bu sa fit wi dog nag Yàlla la ko defloo, bu koor gi paasee rek nga fay benn fan. Noonu la ko Malik déggee. Waaye léeg-léeg nga dégg nit naan ku koor ba digg bëccëg, yonentu nee na nga lekk mbaa nga naan, maanaam Yàlla la ko defloo, da ngay continuer waaye doo fay. Njuumte la de. Boo déggee mu ne la Yàlla la ko defloo, dafa ban sa fit wi rëcci lu toll ni bëccëgu weeru koor nga lekk ca mbaa nga naan, booy ab jullit donte tayoo ko, dana sa fit dana rëcci. Yonentu bi nag dalal sa xel ne la na sa fit dellu si, Yàlla la ko defloo, tayoo ko, benn bàkkaar fekkul la ci. Continuer nga ànd ak nit ñi koor, bu paasee nga fay. Noonu la ko Malik déggee hadis bi. Ndax hadis ba kat continuer bu paasee doo fay, kenn waxut ko ci. Yàlla la ko defloo ji doo fay tamit, kenn déggut ko ci. Kon hadis yi waxi mag la, waxi mag nag magam Yàlla ko mën a dégg. Bu mel ni imaamu Malik nañuy sukkandiku ci loola, waaye jàng ñaari hadis, ñetti hadis rek bëgg a bir sa ngiram bopp, sa kilifa ak bopp, 10 hadis yu baax sax mokkaloo ko, njuumte rek lay doon. Dañuy delloo hadis yi ci mag ñi ko xam. Su ko defee kon nag Saafi yu moom dafa ne ko julli nga wax te tayoo ko yàqu dara ca julli ga. Buy Malik nag yàqut ko waaye yokku nga, da nga sujjoot ba'da salaam. Su fekkee ne moom nag Malik Saafi yu nag moom mu qiyaas ko ci bëccëgu weeru koor rek, ku ca juubu yàqut koor ga, continuer doo fay. Malik nag continuer bu paasee nga fay benn fan. Ndax kat hadis ba dafa ne rek man akala aw shariba fi nahaari ramadan nasiyan fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Lii loo ci déggee doo fay, fu ko yonentu wax?
Ku lekk ci bëccëgu weeru koor mbaa nga naan ca fàtte ko, Yàlla la ko def loo. Maalik na li muy tekki, bu sa fit daw de, bu sa fit rëcc de, dellu sil tayoo ko, Yàlla la ko def loo, xamoo ci bàkkaar rek lay tekki. Yàlla la ko def loo jox fa xamoo ci bàkkaar, waaye doo fay ak da ngay fay, xam nga nekku ci hadiis bi. Maalik ne comme Yàlla la ko def, xamoo ci bàkkaar, continuel, bu paasee nga fay, waaye doo fay foo ko gis. Fa innama at'amahu llahu wa saqaahu la. Yooyu yëpp bu ñu yeggee ca koor dinaa ko gën a farañ fàncee. Su ko defee kon tamit su fekkee da ngaa wax te fekk tayoo ko, julli ga yàquwut, waaye da nga ko sujjootal baxda, ndax yàquwut kat. Yonentoo waxoon ne inna Allaha wadaa an ummati alxata wa nisyaana wa mastukrihu alayhi. Ibnu Maajaha, Daarul Qutni yu Hakim. Yonentu bi na Yàlla sippil na sama xeet wi lépp luñ juum wala ñu fàtte ko mbaa ñu forcé leen ca loola, lépp duñ ca am benn bàkkaar. Kon loola leer na, julli gaangoog ak wax ja. Waaye bokk na ci li yàq julli ci yenn masaahib yi, xeddartiku. Xeddartiku gi tamit fekk na ba nga koy def benn loru loru taxut, amul dara lu takk ci sa boli gi, yaa xeddartiku rek di gën a neexal ak baat mbaa ngay déggaleeg yooya. Buy ci mazhabu Malik def nga lu xaraam. Buy ci yenn masaahib yi nag mel ni Shaafi yu na yi, sa julli ga day yàqu. Kuy julli tamit dañ lay tere nga wal, ndax wal moo ko wax ñooyam. Moo tax fuqaawa yu bari dañuy yéegal wal ci wax, ndax boo ne uf, xam nga li Alxuraan ne uffin lakum wala taqul lahuma uffin. Dëgg-dëgg xam nga ne uffin ak ëf doonu dañoo xaw a ne den lañ, benn lañ. Sa waajur dafa foor ba war ta wax sax nga camu ko. Su ko defee kon wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Waaye tamit Yàllaa ngi tere ñi wax suñ bàyyi cam foofu de. Te gis nga Ibrahima camu na baayam, uffin lakum lima taabudun. Kon léeg-léeg contexte yi danay wax, danay waral mbir yi wuute. Kee camu na baayam xamut ca bàkkaar, kii camu baayam jëlee ca bàkkaar. Loolu lépp contexte yi moo koy waral. Su ko defee kon tamit dañuy tere kuy julli ngay binni. Su fekkee bind yi nag métit la ak loru, xamoo ca benn bàkkaar. Su fekkee bind yi nag regg gu xëpp rek ak jéggi dayo la, loolu xaraam na. Moo tax kon moom ak jooye xem, kuy julli ba ca biir tere nañ la ngay jooy. Su fekkee jooy ragal Yàlla la, jéggal nañ la ko, dara nekkut ci. Su fekkee jooyu luubu la wala jooyu yàqule dara la, loola baaxut, dafa xaraam. Kon nag bukaa ak aniin na ko illa ba koy waral, waralal ko ko. Al bukaa min xashyatillah fa innahu la tabtulu salaatu inda jumhuril fuqaha. Kuy julli tere nañ la nga ree. Soo ree te fekk yaa ko tay, julli ga yàqu na, ndax ree dafay yàq julli même boo ko tayut. Loolu mooy mazhabu Malik. Buy ci Saafi yu nag, julli ga yàqu na, njàpp la yàqu na. Loolu la, ree dana yàq julli, moo xam yaa ko tay wala tayoo ko ci Malik. Su boobaa loolu la gëm. Buy Saafi yu nag dafa ne not ree yoo xam ne noteel la, wala ree yoo xam ne da nga koo jamaj tayoo ko, moom loolu du yàq julli ga, loolu la gëm. Soo ko tayee nag njàpp la ak julli ga yëpp yàqu na ci Saafi yu. Te ree dana waral lëndëm ak bàmmeel, ree dana waral sukkuraat su métti. Ree ci julli day waral sukkuraat su métti booy dee, dana waral lëndëm tamit ci biir bàmmeel. Ku gëm Yàlla sa xol bi fees, doo julli sa xel di daj ree. Amma muuñ nag moom yàqu dara ci julli, muuñ moom dara nekkut ci. Ab jullit sax bu julliwut am lu ko sedd xolam, muuñ rek doy na. Yonent dund na ba génn àdduna mosta ree ba kekku. Moom daal bu seyru yi nee na reexam mosta paase muuñ. Kon reexa ngoog, bu fekkee ilimaan ji la ree gi dal, xam nañu ne ilimaan bu reexee te fekk moo ko tay, Julleem nga yàqu na, ña ca gannaawam tamit seen julli ga yàquwaale na. Ñooñu mooy ñuy wax ne lépp lu yàq julleeg ilimaan dana yàqaale julleeg maamoom, mais am na ca yu ca masaay bi masabu Malik setti te boole na ca boobu ne bokku ci. Waaye su fekkee ilimaan ji nag dafa doon julli ba ci kanam mu ree ree ak noteel, nañu wutal keneen rek moom mu soppeeku maamoom. Mooy ñuy wax ne reewu noteel du yàq julli ña ko wax. Su fekkee maamoom nag moo ree ree ak tay wala noteel, imaam a ko tënk na ko na continuer rek ngir xormaak ilimaan ja. Su fekkee dafa doon julli moom kenn mu ree te fekk moo ko tay, su boobaa julli ga yàqu na. Suy ci noteel tamit ña wax ne maanaam reexu noteel yàqut, kon su boobaa tamit foofa du fa yàqu. Waaye Malik moom reexu noteel ak reexu tay ak reexu ñàkk a tay yëpp comme xas naa am rek julli ga yàqu na. Bi ci tegu tamit lekk mbaa naan, ku lekk te fekk yaa ko naan te fekk yaa ko tay, xam nañu ne ñëpp dëppoo na julli ga yàqu na. Lekk ci naan kay fekk yaa tay yàqu na. Fa man akala aw shariba amidan batalat salaatuhu. Su fekkee ne nag dafa juum, boroom xam-xam yi am na luñ ca wax. Lekk gu néew wala naan gu néew ci njuum te du yàq julli, xuuteeg lekk gu bëri ak naan gu bëri. Loolu mooy mazhabu Shaafi yu ak Malik. Bu lekk ga tuutee mbaa mu néew, xam naa néew ga rek mooy lu tagoon ci sa gémmañ wala ab tàngal nga jàllale ko wala am ab tibb duggoon nga sàqar mi ko. Waaye nag soo boolee lekk ak naan ci fàtte, loolu dafay nekk jëf ju bëri, te jëf ju bëri dafay yàq julli. Bokk na ci li yàq julli tamit jëf yu bëri yu bokkul ca julli ga. Loolu nag Saafi yu tënk na ko ci ñetti xarakaat: fi rakaatil waxidati bil yadi aw salaasa xatawaatin aw wasabatin qawiyatin. Jëf ju bëri daal lu mel ni ak yëngatu lu toll ni dox lu ëpp ñetti jéego wala lu ëpp dox ak tëbin, loola day yàq julli ga, jëf ju bëri la. Waaye nag Malik ak Hanabila ñoom dañ ne su fekkee li nga dox di yër sàppe paase wut juróom bi nga juróomi sàppe bi nga jugee bi nga jëm tamit dañ ko ci kontaale. Naka noonu tamit wëlbati ko wëlis xibla, fi nga julli do xibla gi te fekk yaa ko tay, julli ga yàqu na. Soo ko tayul nag danga caa lott, xamoo fu xibla gi féetee, nga julli wuuteeg foofa. Su julli gi paasee doo ko baamooti, bu julli gi paase wut nga baamu ko ca waxtu wa. Ndax alquran dafa ne wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Su ko defee tamit julli te fekk yow laabuloo ci xaddas wala laaboo ci xabas, julli ci lu duhul laaboo xaddas, julli nga yàqu na, ndax dafa bokk ca sarta ya. Boo jullee ci laabu xabas defoo ko te xamoon nga kartan ci man koo def, nga ñàkk koo def, julli nga yàqu na. Soo ca lottee nag mënoo koo def ba tax nga bàyyi ko, julli nga yàquwut. Yére yi dong nga am te dafa am sobe, boo ko summee doo xam yooy sol ba mën koo fóot, nga julliyaaleeg moom, dara newu ci. Place bi dong nga mën a jullee te dafa am sobe, li la takk da ngaa lott ci mën koo dañal, amoo ndox moo ko mën a dagalee, waxtu wi jot na, ñu ne dab waxtu moo gën dab laab, nga julleeg moom. Waaye xadas moom far force da nga koy def, benn nga defee ko ci tabaarakallaahu nga jàpp, soo ko amul nga remplacer ko tiim. Waaye julli woo jàppoo, tiimoo jàppoo, mënuñ ko tuddee julli. Te fuqaaw yaa ngi wane sax ne ku mel ni Malik dafa gëm ne julli dana wàcc képp koo xam ne da ngaa lottu ci njàpp, lottu tamit ci tiim. Dañ laa togal ci garab, gaynde dàqale wala bukki, wala ñu tëj la ci kaso goo xam ne dañ koo bétonné wala ñu karale ko, amoo ndox moo jàppee, amoo suusoo tiimee, julli yàlla fa fekk yëpp wàcc nañ la. Ibnu Qaasum ne na jullee na mane, bu génnee mu fay. Malik ne du julli du fay. Boo demee ñeenti wax la ci mazhab bi wax. Naka noonu tamit sa place bi, sa yére yi, boo amee place bi nga war a jullee, bu fekkee dafa am sobe, mu mel ni lal ba ca hôpital ba, mu jëlam mbàjji wala darab bu tal Jiital ko julli ca kawam, dara nekkut ci. Dana ko mën a protéger, yàqu dara. Kuy julli Yàlla dogal tamit nag mu julli fekk awraam ma ngay feeñ, te moom xam na kartan ci mën koo suturaal, su boobaa julli ga yàqu na. Ku amul kartan nag ci mën a suturaal awraam, mu jullee xàllab kese, dara nekkut ci. Cheikh Khalil nee na bu ñuy mbooloo te guddi la, fakal masturina lañ. Guddi la kay, nañ jël yilimaan rek mu taxaw ca kanam, jàng Faatiha ko saar ak rukkoo. Su fekkee guddi la waaye dafa leer wala muy bëccëg, nañu jël seen ilimaan ja mu taxaw ca digg ba, ñoom ñëpp ñu def benn ab sàppe gëmmu. Ku xool sa awraay morom wala nga xool sa awraay bopp, sa julli ga yàqu na. Lii la Maalik gëm. Buy guddi nag fakal masturina rek. Bu fekkee tamit bëccëg la te teqalikoo ga jàppandi na, kenn ku ne dugg ci ab ruqam rek julli, nëbbu awraam. Bu teqalikoo ga jàppandiwul nag, nañ def ab sàppe, ilimaan ja nekk ca digg ba ñii. Su ko defee tamit nag, ala kulli haal, ñi gëmmu, kenn du xool sa awra, kenn du xool awraay sa morom. Naka noonu tamit dafa bokk ci wér ak julli tàbbi waxtu. Bu waxtu jotagul julli warul la, bu waxtu jotagul julli wéragul la. Ndax inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta la Alquran wax. Moo tax julli ñaari tur la am: salaatul qadaa'i ak salaatul adaa'i. Salaatul adaa moo julli joxe ko ca waxtu wa, moo xam ca muxtaar ma mbaa daroori yu ba. Salaatul qadaa nag moo julli ca biti waxtu wa, da ngaa xaar ba mu paase ngay door di fay. Su ko defee kon nag julli njëkk waxtu moom sa julli ga tudd dara rek lay tekki. Julli tamit boo dollee jëf ju bëri joo xam ne da ngaa dolli ci julli ga loo xam ne dafa bokk ca xeetu julli ga te mu bëri, bu doon julleem ñaari rakkaa dolli xar nga yeneen ñaar, julli ga yàqu na. Lu mel ni tamit julleeg ñeent nga dolli yeneen ñeent, julli ga yàqu na, kenn mënu koo réparer. Dañuy wax ne daal fuqaaw yi julli ku ca dolli kemba yàqu na. Su fekkee ne yaa tay dolli ca loo xam ne ca la bokk, waaye yaa ko tay, mu tuuti mu bëri yàqu na. Rukkoo benn yoon nga tay rukkoo ñaari yoon, julli ga yàqu na. Sujjóot ñaari yoon nga tay sujjóot ñetti yoon, julli ga yàqu na. Ndax sujjóotu sëhwi lañ jàng, mais sujjóotu loo xam te amut ci fuqaaw yi. Fukkeel baak ñeent li yàq julli, ku bàyyi ponk ci ponk julli ya te fekk yaa ko tay. Te boo jëlee ponk julli ya dana mat 16. Yooyu yëpp am na ci yoo xam ne boroom xam-xam yëpp a ca dëppoo, am na ci ponk yoo xam ne dañ caa wuutee. Yooyu yëpp boo ca bàyyi dafay yàq julli ga, rawatina yañ dëppoo. Su ko defee kon nag jullee ngoog, soo koy def na nga yéene ci sa xol bi, xol rek moo ci am solo. Soo yéene woon julli tusubaar, sa làmmeñu julli tudd tàkkusaan tamit, lañ fas rek lañ konte. Innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. La nga wax xamut solo, ndax yéene du lu ñu war a wax, dañ ko war a fas rek. Su ko defee nag ku bàyyi ponk ci julli te fekk da maanaam jamaj la, loola moom yàqut ko. Ala kulli haal, su fekkee rakka bi ko méng rukkoo goo ko, bàyyi li ngay def te nga dem defi ko, def li nga defaatoon. Su fekkee rakka bi ko méng rukkooxal nga ko, sànnil booba. Su ko defee nag sa ñaareel di sa benneel, sa ñetteel di sa ñaareel. Foofa nag borom Laxdari nee na la li anna surata wal julusa lam yafuuta, waxoon naa la ko ca Laxdari ba. Kon nag jullee ngoog, mu des nag léegi jiitoog ilimaan. Kuy julli buñ la jiitee na nga teey. Ilimaan duñ ko mag, ilimaan duñ maaseeg moom, rawatina ci kabaaru xarmal ak sëlmal. Buy kabaaru xarmal bàyyi bam def nga door a def. Soo ko njëkkee def yàqu na, soo ca tolloog moom yàqu na, su la njëkkee tàmbali nga njëkk koo pare yàqu na. Sëlmal tamit noona, bàyyil bam def nga def. Soo ko ca jiitoo wala ngeen tolloo ki julli ga yàqu na. Ya ca des yëpp boo ko ca jiitoo def nga lu xaraam, boo ca tolloog moom ya ca des def nga luñ sib.
Su fekkee maamoom nga tamit, da ngaa war a yéene roy ci sa ilimaan ji, ndax dañoo andi ilimaan pour ñu roy ko. Moom la yonantu bi ne: innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi. Kon na nga yéene roy ci sa ilimaan. Su ngeen ni ñaar, na nga ko féetewoo wàllu ndeyjoor. Su fekkee ñett ngeen, na ilimaan nekk ca kanam, yéen ñaar ngeen nekk ca gannaaw. Su ngeen ni ñett, kenn ka di jigéen, ñaar ñay góor, na ñaar ña tolloo, kenn ka nekk ca ndeyjoor ilimaan, jigéen nga nekk seen gannaaw. Bu ñuy ñeent, na ilimaan nekk ca kanam, ñaari góor ña nekk ca gannaaw, jigéen nga nekk ca gannaawu gannaawu ñaari góor ña, ndax xayru sufuufi nisaayi axiruha. Kon yëpp lañ bëgg di ko taxawee ci julli. Julli nag am na yu ñu andil mu koy réparé, lu mel ni sujjóot, lu ñu tuddee sujjóotu sëhwi. Su fekkee da ngaa jamaj, dafa am jamaj yoo xam ne mën nañ koo réparé, am na yoo xam ne jëru ko, am na yoo xam ne xëpp na, kenn mënu ca dara. Ndax julli ëmb na ay farata, ëmb na ay sunna, ëmb na ay ngëneel. Soo bàyyee ngëneel, jéggal nañ la ko, jërut sujjóotal, lu mel ni xunóot ak lu mel noona, wala mu nekk sunna bu xoyof, lu mel ni benn allahu akbar ak ay yu mel noona, yooyu jéggal nañ la ko, jërut sujjóotal. Wala ay subhaana rabbil azim wa bihamdi ca sàbbaal yaag subhaana rabbil a'la wa bihamdi, yooyu yëpp loo ca bàyyi jéggal nañ la ko, jërul sujjóotal. Boo ko sujjóotalee qabla salaam sax, sa julli ga yàqu na. Soo ko sujjóotalee ba'da nag, yaa xam julli ga yàqu, ndax dem na ba pare, loo ca yokk sa yëfi bopp la. Su fekkee nag li nga bàyyi sunna la, dafa ci am sunna yu foor yoo xam ne boo ca bàyyee benn rek da nga koy sujjóotal qabla, juróom-ñetti sunna la. Yu dul juróom-ñetti sunna yooyu nag, faw nga bàyyi ñaar jëm ñett door di sujjóot. Lu mel ni yeelu, boo ko bàyyee benn bi rek da ngay sujjóot. Lu mel ni biral, boo ko bàyyee da ngay sujjóot. Lu mel ni taxawaayu saar wa, soo ko bàyyee da ngay sujjóot. Lu mel ni toogaayu taaya ba, da ngay sujjóot. Lu mel ni jàng taaya ya ca wax yi ñu gën a bëri, da ngay sujjóot. Dégg nga ko? Lu mel ni tahmid, muy maanaam sami allahu liman hamidaak, boo ko bàyyee da ngay sujjóot. Yooyu yëpp dafa nekk yu diis a diis. Muy siinaani jëm, mooy sirru ak suuratu, yeelu ga ak saar wa, loo ca bàyyi da ngay sujjóot. Siinaani jële nag, ñu ne benn bu mooy tasahud, muy taaya ba ci boppam dafa foor, soo ko bàyyee da ngay sujjóot. Jiimaani nag julóos gi ca la bokk, moo xam ca rakkaa bu njëkk ba wala bu ñaareel ba wala jëhru ba, muy biral ga, boo ko bàyyee da ngay sujjóot. Kon juróom-ñetti sunna ñoo am doole, am doole gu day ni benn boo ci bàyyi da ngay sujjóot. Yeneen ya ca des nag, muy kàbbaar yaag, fokk nga bàyyi lu mat ñaar jëm kaw door di ko sujjóotal. Su fekkee nga wàññi, xabla salaam ngay sujjóot. Xabla daal mooy taaya ba dara desul lu dul sëlmal, nga root sujjóot, toog, sujjóotaat, toog, door a taaya sëlmal. Su fekkee da ngay yokk, su boobaa nag baax da ngay sujjóot, da ngay dem ba sëlmal ba pare, ba julli ga jeex, nga sujjóot ñaari yoon, toog taayaxaat, door a sëlmal. Kooku yokk moo koy def. Faatiha wenn yoon lañ ko war a jàng ci rakkaa bu ne, boo juumee jàng ko ñaari yoon, sujjóotal ba'da salaam. Rukkoo benn yoon ci rakkaa bu ne, nga rukkoo ñaari yoon, sujjóotal. Lu mel ni sujjóot ñaari yoon, nga sujjóot ñetti yoon, sujjóotal. Mbaa nga wax ci julli wax joo xam ne bokkul ci julli ga te tayoo ko, sujjóotal. Kon daal lépp loo yokk lu bokkul ci julli ga, su boobaa daal dañ koy sujjóotal ba'da salaam. Su fekkee da ngaa wàññi nag, moom da ngay sujjóot xabla salaam. Soo boolee yokk ak wàññi ci julli, da ngay sujjóot xabla. Wa man naqasa wa saada sajada xabla salaam la fuqaawu maliki yi na yi wax. Lu mel ni nag ab ponk boo ko bàyyi, rukkoo wala sujjóot wala fatiha ak yu mel noona, yooyu dañoo foor ba kenn mënu koo sujjóotal. Moom kay bu fekkee rukkoo haata goo rakkaa bi ko méng, indi ko te indi li nga indi haatoon. Su fekkee xas nga rukkoo haat ca rakkaa bi ko méng, sànnil rakkaa boobu nga bàyyee ponk ba, Remplacer ko beneen. Su paree nga sujjoot xabla salaam, ndax boole nga yokk ak wàññi. Kon yii kenn la ci maanaam sujjootu jamaj yi, waaye lu laaj jàng la, ndax julli moom neexut a mokkal. Dañ cay nekk rek di ko def ak di ko jàng heure bu ne ñu di ko nafar ak a nafaraat rek. Waaye man naa ba mën naa sama julli yëpp. Ah, ku ko wax, wax nga loo xamut de. Lépp julli kenn mënu koo xam. Kon jullee ngoog, nañ ko bàyyi xel, di ko liggéeyal te di ko jàng, di ko def tamit ni nga xamee ne ni Yàlla moom la ko bëggee. Léegi-léegi nit ki tamit dana jamaj fekk dafa juum, sikk rek ne waa man benn laa amam ñaar wala ñaaram ñett, defal li gën a tuuti rek, bu paree nga sujjoot baada salaam. Defal li gën a tuuti, indi nag la gën a wér la ca des, bu paree nga sujjoot baada salaam. Bennam ñaar def ko muy benn rek, nga indi ñaar, indi ñett, indi ñeenteel, ndem julli ñeenti rakka la, pare nga sujjoot baada salaam. Kon julli gaa ngoog, loolu leel day xam. Su fekkee nag dafa laa bëri lum lay dal moom sikk gi, jëllaleel, ndax jëllale rek moo la cay mën a génnee. Fexe bay julli ga xéwén rek. Su xéwénee nag mën ngaa sujjoot baada, toroxalee ko saytaane rek nag. Koo xamee dafa bëri tamit lu koy saytaane jax-jaxal yàqal, su jàppee mu ne ko jàppoo, wala mu jàpp mu ne ko baaxut, mbaa mu ne ko am na lu génn ci yow, abadan ci loolu la dëkk. Su bëggee noppalu nay jëlale ba nga topp saytaane, ndax loolu jàngoro la te laysa lahu dawaa ilal i'raad. Waaye boo ko toppee di jàpp ka jàppaat, di raxas sa tubéy ka raxasaat, di kabaar ak kabaaraat, boo moytuwut feebaru sikk bu la dalee da nga dem ba bàyyi julli. Loolu nag seytaane mu ngoog, lii laa bëggoon ci yow. Moo tax bu la gaaree daal del dumóoyu nga bàyyi ko rek, bañ koo faale. Kon jullee ngoog, li may tëjee waxtaan wi nag mooy kuñ raw, kuñ la raw daal, fa nga fekk ilimaan toll rek yow kabaaral xànd ci ak moom. Su demee ba sëlmal, li nga jot nga téye ko, li nga jotut nga fay ko. Waaye ñëw fekk imaam jëru koo ba siggi, nga ne rakkaa bi kay man bokkatuma ci, bàyyil ma bàyyi ba mu jug ma jug ak moom, juum nga. Kabaaral rek rot kabaaraat fekk ko ca sujjóot ba. Ndax jot dara ci julli moo gën ñàkk a jot léppi julli. Jot daraay julli moo gën ñàkk a jot daraay julli. Kon loo ca am doyloo ko, nga jaamoo ko Yàlla te góorgóorlu ca bu baax a baax. Léeg-léeg nit danay jamaj tamit am ñaari rakkaa war a toog taaya, mu fàtte koy jug. Su fekkee bi nga jugee sa loxo yi ak sa wóom yi teqalikoo naag suuf, continuel, bu julli nga jeexee nga sujjoot xabla salaam. Su fekkee nag teqalikoo ko ak suuf, sa bër-bëri jóge, toogal, jéggal nañ la ko. Su fekkee gannaaw bi sa loxo yi teqalikoo ak suuf nag ak bët woom ya, nga dem a dem ba taxaw, ngaa waroon a continuer, nga juum yow far nag toogaat, sujjoot ba soppeeku, ba'da salaam ngay sujjoot foofa kon, ndax da ngay yokku. Soo continuer woon nag xabla salaam rek ngay sujjoot, ndax da ngaa wàññi. Danay gaar ñu bari. Léeg-léeg tamit nga yokk yokk goo xam ne konte wuñ ko, dañ la koo jéggal. Lu mel ni sa ñaari rakkaa yu mujj ya nga jàng ca Fatiha ak saar. Fatiha rek lañ ca war a jàng, boo ca dollee saar moom dafa nekk dolli guñ konte wut, yokk buñ konte wut la, borom du sujjoot dara. Yooyu yëpp jéggal nañ la ko. Kon jullee ngoog, lépp jamaj daal ko ko bëggoon a tënk day fekk ku lay laaj damaa jamajee nii, nga ne ko boo jamajee nii, nii ngay sujjootee, soo jamajee nii, nii ngay sujjootee, boo jamajee nii, nii ngay defee, ndax jamaj yi dañoo bëri. Su ko defee kon waxtaan waa ngoog jublu woon ci julli. Bu subaa nag damay dugg ak yow ci jàkka yi, tabax jàkka ak yool bu rëy ba ca nekk. Ana jan jàkka lañ njëkk a tabax ci kaw suuf? Tabax jàkka ak yool yu rëy ya ca ne. Yonentu Yàlla yeeg nañ daan dundalee jàkka, ak tabax jàkka ni mu xamee doole ci dundal ko tamit, julli ca waxtu yi noonu la xamee doole. Te tamit dafa am ay critères yu Yàlla lim ne kum nekk ci yow rek, yow la ñuy mën a lim ne yow yaay ki gëm Yàlla, yaay ki ragal Yàlla, yaay ki hóolu Yàlla. Kon boo ma toppee suba, incha Allah, danaa waxtaan ak yow ci jàkka yeeg Tabax kook doole ju rëy ji nga xam ne nekk na ca, ñu ngi leen koo bàyyi xel di ko liggéeyal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.